Dafa laaj ñu koy waxtaan te nag dëgg-dëgg nag amu nañu wax dëgg, mais ñun ñoo fi toog réew mi nag, réew mi ñun la ñu am. Ñu ne xamuñu ñun bu ñu tëjee ñun ku ñu doxantoo xale yi.
Ah, moom a
Ah Abdou, ah. Ah, tëj kese, ah tamit tëj yombut. Ah, tëj jeeg beeg ñi mu àndal, tëj public SNTV, ah tëj Aïssatou Diop Fall loolu
tëj oto, tëj public, non public.
Non, bu ñu tëjee public nag moom foofu moom mooy gudd. Ñun de ñu ngi toog dina xaar de pied ferme, waaw.
2025 bi ak suñu résolution.
Suñu résolution deux, voilà, résolution 2025 bi nag.
Ñu ngi ànd ak suñu résolution.
Ñu ngi ànd suñu résolution, toog ci di surveiller, parce que nun kenn duñu saraxe te deewagunu, duñu nagu saraxu kenn. Lamine télé baa ngay fay, gis nga de, gis nga nii de, nii de mooy.
Ko def ci ginnaaw.
Waaw, Lamine tamit, Lamine ko doyoo déggal ne ma ngay tontu neen du moom kese. Waaw, du yow kese. Kon Lamine kaay defaraat ko kon. Waaw, fi mu ne.
Ah.
Fay gu ma.
Lamine.
Moo tax xale Lamine kay groupe saa chauffe la bokk. Dañuy day xeexu suuf, grève technique la ñuy xeex. Ah, nee na moom Lamine neen mi ngi gérer commentaire procureur, moom mooy adjoint procureur. Procureur mi ngi def liggéey bu rafet. Gis naa sànq ba léegi ñi kii Taylor moom ma wax. Gis naa ñi naan ay droit de réponse, ay nangam droit de réponse soma su bis ma répondre leneen xew. Waaye jàppaleen daal ne jeeg bi du wax kat, du waxantu. Jeeg bi du wax kat, du waxantu. Taylor sommation laa ko def. Lii nag dama koy jox te ci laa ci terminé fin, ndax ñun loolu taxuñoo jóg. Lamine, kaay taal télé bi s'il te plaît. Ñun loolu taxuñoo jóg. Liñ tax a jóg mooy ci lu ñu ne dañoo nekk ci mission boo xam ne ñoo ko jox suñu bopp. Xam nga Abdou Nguer mii di xale bu tuuti, li Abou Diallo doo wax, mu bàyyi léppam, def sacrifice bu ne, bàyyi famille am, bàyyi tout, bàyyi entreprise, bàyyi lépp, ñëw. Te bu ko neexoon tey mu tambaambaa taxawaalu, wala bu ko neexoon lu gën a simple, wala voilà, dem toog, dem dugg ci projet. Ndax fi ñu toll nii ku bëgg a siiw, bëgg a tekki, bëgg am dara ci bëri na ci projet bi nga jëm. Waaye dafa ko dafa toog jàkkaarloog ak tous les risques qu'il prend, toog ak Sénégal yi doo wax ak moom. Ñun dañoo jox suñu bopp mission. Mission bi ñu jox suñu bopp nag, ñi ngi kaf nii di ree, loolu ci kaw la, waaye fulla ak fayda bu mat sëkk lañ ci am. Suñu yoon bi kenn du ko xajamal, kenn du ko tilimal, kenn du ko dandal. Ku ko nar a tilimal ñu janook yow. Sagam Ousmane Sonko la ñuy jàkkaarloo face. Ousmane Sonko, ñun dañu janook moom face à face, face to face. Dawuñu ci, rusuñu ci, ragaluñu ci, masqué wuñu, camouflé wuñu, direct lañ jàkkaarloog moom. Mais sagam Ousmane Sonko muy paay, muy papay xale yi lañ janoog. Ñu dañoo faale xale yi. Ñun faale ñu benn mouton bu ñu mbee, faalewuñu ko, ndax ñoom ñun duñu nag ñoom seen baay la ñuy waxal. Ñoom ñoo ñu xamul, waaye seen baay Ousmane Sonko xam na kan mooy Aïssatou Diop Fall, te xam na ne Aïssatou Diop Fall du toogal n'importe qui. Képp ku mu toogal rek maa la garantir. Yéen ñi toog fii, man maa leen garantir. Kon li ñu wax nag, ñun femme d'état lañu, te man mi nga xam ne damaa bokk ci cible première yu Ousmane Sonko yi, mi ngi may dégg, xam na ma. Kon su ma nee, su ma defee sommation, li ma war a def laa def. Xaaraan ko dégg séeréer, dama ne ma répété ko, yéen ñi dugg si ñun di ñu di ànd ak ñun saa yi may commencé dama leen di gërëm, di leen sant, ndax yéen ñu jox force. Waaye nag ci force bii ngeen ñuy jox, dafay am ñoo xam ne gis nañu ne force la, ñu ne xaaruñu dugg pour saboter. Dugg nag di bëgg-bëgglu, di sopp sopplu, di fan fanlu, te fii daaray lëg la, gudd nopp jaru fee jaay. Bu guddee ñëpp tëdd sa lal yi, tëj néegi caabi, sàngoo mbaa ji, kenn nelawul. Dugg ci commentaire, jël sa doo am fanweeri compte ak juróom benn. Boo jëlee sa doo, encore une fois, def anonymat ci ñi nga lay ligne, ci ñi nga bokkandoo commentaire yi nga anonyme. Waaye ñun ñii, man nga xam ne yàgg xeex laa, yàgg joow, sama gaal teeragul bay paan. Lépp lu ma bëgg lijjanti, lijjanti ko. Te duma wax kat nag, def kat laa. Su ma taxawee ne joxoñ ñi fi nekk bari nañu, joxoñu ma kenn. Su ma taxawee joxoñ directement benn sëdoo, Tyler Durden sëdoo la, waaye anonyme la, invisible la ci yéen ñi toog di ko liir. Waaye man képp ku dugg sama page, su ma ñoree ma lijjanti yaay kan, ndax man kenn du ma rax. Daf maa dérangé wul nag, ndax su ma dérangé woon ma jaar ak moom fi ma jaar ak ñëpp, bloqué ko. Ndax fii Lu olof di wax, ka aj mënul, ka ajjee mën. Soxla ma benn preuve nag, ndax nekkuñu ci tribunal, te loolu li intéressé wu ma, ñoruma. Li ma ñor mooy du ñoom Taylor ñoo ma intéressé, la nekk ci ginnaaw laay waxal. Maa bëgg ñu xam ne, te ñoom xam nañ ko, dama leen prouver rek ne téye naa. Bu ñu war a joxe preuve, tribunal lañ jëm joxe, te balaa loolu du ci am. Lu gën a sem mooy maa ma sama kër, sama bënd kër ku sonewul. Man ay caméra laa yor, gis ngeen ko, interrupteur laa yor, sama interrupteur sax caméra nga ca. Boo sonee bu ñu ubbil doo dugg. Fii tam même chose, sama page laa yor, ku ma neex ma mooy toog, ku ma naqari dem, point final. Kon bu ma Taylor dérangé woon dëgg, ma boole ko ko, point final, ça ne me dérange pas. Waaye dama ne dama dul nangu li Taylor di def. Taylor na laa jël ndax mooy porte étendard bi. Gis naa ñu koy défendre, c'est normal, waaye li ma ci xam, xam naa ko. Ñi fi nekk bari nañu. Mënoon naa tudd Mirama, tudduma Mirama. Mënoon naa tudd 365 TV mi nga xam ne dugg na fii en direct. Te fan la woote? Ci serveur la woote. Serveur yi ñuy woote, man su ku ma bëgg a démasquer, démasquer la. Facture dayaate laa yor.
365 moom jàmbaar la.
Jàmbaar la, te dafa def, dafa prouvé.
Vraiment.
Ñun ñu ngi gis, ndaxte fii ku la bëgg xam nga Abdou Diallo.
Ay Marie Tabet.
Ku la bëgg xam nga. Kuy raas dem xam nga.
Jàmbaar.
Kuy raasaatu xam nga. Kuy cinéma xam nga. Kuy comédie xam nga. Dama ne Aïssatou Diop Fall ngeen waxal, waxantewul ak dof jeeg bi ci ruq bi ngeen waxal. Bu téye réew mi toog xam lépp ne pat. Ñi fi nekk bari nañu. Taylor temps yëpp kenn gisul ma koy tudd, te dama ko daan tudd. Ba ma demee ba gis damay gis du xool li may xool la Taylor xamul nag, te loolu moo ngeen war a laajte. Du Aïssatou tegal preuve, ndax du man ak yéen. Waaye lu tax Taylor mi nga xam ne dama ko daan tudd jamono ba muy tooñ naan sa lunette sa nangam boobu sa, c'était encore bon enfant. Waaye laaj bi mooy qu'est-ce qui s'est passé ba man ma commencé di investiguer ci Taylor? Nee naa man maay New York Police District. Sëgam Ousmane Sonko mii ni mu téyee samay dossier, noonu laa téyee ay mbiram. Waxuma laak nag ñii ñi nekk dugg ci ku ne mën nga def faux compte. Damaa commencé di gis fii kenn moomul kenn. Man damay dugg, man damay seetaan chaîne yëpp di xool, ndax cible laa, je suis exposé di cible. Ni may xoolee salarié yi may jël ñu ñëw liggéey ak man, noonu laay xoolee ñi may waxal téléphone. Moo tax jot ma téléphone yombul, ñëpp am na sama numéro. Taylor mi am na numéro fii ñu bari, te xam naa ne yor na sama numéro. Waaye moom xam na, man xam naa yi muy wax tamit, je sais, yëg naa, gis naa aussi, gis naa bu duggee feneen, demee feneen, yam fay def, gis naa ko façon commentaire yi muy def foofu ak bu ñëwee fii yi muy commenter. Dama ne, je le répète, sama kër laa yor, ku ne am nga ci droit. Fii nous sommes une famille. Mënoon naa def li may def te kenn du ci xam dara, mais man su ma wootee transparence ne jub jubal jubanti, jub jubal jubanti bii ñoom Ousmane Sonko def slogan concept kër nga xam ne gëmuñu ko. Abdou Nguer démontré na ne gëmuñu ko, Jibi démontré nga ko ne gëmuñu ko. Te ku am bët du xool te Yàlla rek tax ngay wax, xam nga ne ñii jubuñu bay jubal bay jubanti. Dëng dënga dëngale.
Dëngale.
Man nag dënguma, dëngalewuma, du ma dëngale.
Te ci dëngoo lañ jëm.
Caaxaanuma, fowuma, ragaluma. Loolu jaruma koy wax, dafa leer. Du ma nangu sama lii ma taxaw def ko, teg ko ci siraatal mustaqiima, di liggéeyal réew mi, ànd ceeg ñoo xam ne maa ngi ñoo ma ànd. Mën nañu kaf, mën nañu ree, waaye ci kaf beer ree ba nag dëgg moo ko lal. Ñuy wax lu am solo ci askan wi, di waxal askan wi liñ suñu wax ji dans 6 mois, 9 mois lay leer, te mi ngi commencé. Kon du ma nangu benn énergumène wala benn petit mouton boo xam ne ay dents de lait la yor. Mouton bu ndaw nuñ koy woowee?
Agneau.
Xam nga jànguma.
Agneau.
Dama wax benn agneau bu am 2 mois ñëw fii. Ja, man ñëpp xam nañu jànguma. Agneau bu am 2 mois, nourrisson agneau yooyu nga xam ne nga ñëw fii, man yaruma benn agneau. Waaw, yaruma agneau. Wax naa ne man yoruma, duma grossiste ay ngooñ, yoruma ripaas, yoruma ràkkal, yoruma carton bu ñu tooyal ci ndox, yooyu yoruma ko. Nit ñi laay waxal. Nangu naa démocratie, ku dugg waxal sa xalaat, ku d'accord suñu idée wax ko, Waaye li ma nangul mooy sabotage, sabotage organisé, sabotage nanditement, di fi dugg di def promotion yeneen émission wala dugg fi di tudd ay tur, di tooñ jàmbur, di saboter, def diversion. Diversion yi laa ne objection rejetée. Li ma wax nag mooy Tyler six fois laa la woo, moom laa commencé, moom laa tëjee. Tyler Durden benn yoon, Tyler Durden ñaari yoon, Tyler Durden ñetti yoon, Tyler Durden ñeenti yoon, Tyler Durden juróomi yoon, Tyler Durden juróom benn yoon. Sommation laa def, sommation. Ñëwal ñu fair play, waxtaan kaf ree, comme ni ko May Thiaw di defee, comme ni ko May Tabit di defee, comme ni ko 365 TV di defee, comme ni ko Mirama di defee, comme Bigué Dieye, et j'en passe et j'en passe. Ñi fi nekk bëri nañu. Pourquoi ma tëb rek ne la yow? Parce que nag ñun fii on fait de l'autorégulation. Entreprise laa yor, caaxaanuma, fawuma, jàkkaarloog ak état boo xam ne may ñu ma dara. Ma ne du ma saraxe sama bopp, du ma toog di bàyyi ay éléments dugg fii soi-disant damaa bëgg public te bëgguñu public. Ñi bëgg public xam naa leen. Nit ku ne ku la bëgg xam nga, ku la bañ xam nga. Même buy cinéma cinéma lu wala ku la bañ xam nga. Dama ne na Tyler réglé na mu commencé woon début ba ma koy café di ko bëggee, na continuer noonu, na yem, na réglé. Pas d'infiltration. Infiltration weesuwul fii. Ku képp ku toog ci plateau bi yaa ngi jéem a am numéro téléphone ñëpp. Dëgg loolu dëgg. Te loolu yow dong yaa ko fi jéem, kenn jéemu ko fi. Toute mon équipe, ce Tyler là dina góorgóorlu ba jël seen numéro, góorgóorlu. Waa waxal Aysatu lii, waxal Aysatu laa, defal nii, nee Aysatu nii, neel naa, neel nii, neel naa. Moom man mooy sama sens, dama ko xam. Ku ne fii, ku ne il fait pareil. Ku bëri xarit, ku jara ragal ngoog. Fa laa yem nag. Encore une fois, nandite yi laay waxal. Sommation donc laa def Tyler, parce que man tu ne me déranges pas. J'aime bien la discussion, j'aime bien yii. Mu naa ma ne ko waaye damaa bëgg nag mu réglé. Boo réglé wul, amul xuloo, amul xeex, on bloque, bloque, point. Bu ko defee nag tey ñu xaab ñu suñu xaabaaba lañ defoon, xaabaaba ba suñu xol sedd samedi. Xam nga Abdou Nguer bu ñëwee rek dañuy sàllar ñu ko, te comme Abdou Nguer ñu samedi rek la ñuy may, nee ñu dama occupé, emploi temps bi dafa fees. Dëgg-dëgg bëgg naa public loolu, mais sama emploi temps dafa fees.
Ne ko muy nelaw.
Waaw.
Teg ci plateau yi di óbbali.
Abou del nelaw.
Fekk ba
Abdou Nguer del nelaw.
Sama 19h30 la doon yem.
Waaw, del fi ñu toll nii da ngaa xew.
Guddi yëpp Damay nelaw.
Da ngaa xew, Abdou Nguer. A star is Bon, fi mu ne del nelaw.
Du.
Guddi ku
Del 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 bul pokaleeru.
Damay nelaw moom.
Nelawal tuuti. Comme nag ñun samedi rek lañu am, samedi lañ jot ci Abdou. Abdou bu ñëwee, kaa yi fa amoon semaine bi yëpp ñu teg ko ci table bi ba pare. Abdou moo fi nekkal sama genre gi nga xam ne sunu jàng soriwul.
Man kay maa demul fenn.
Abdou tojal ñu yax mi, faram fàcceel ñu ko. Ñu lay gërëm di la sant. Samedi prochain ñu ngi lay xaar.
Incha Allah.
Jibi man a yéen laa tim bi léegi dama ko réduire ndax damaa bëri ay infiltré, bëri ay infiltré yu masqué wu. Ñooy ma leen démasqué nànk-nànk. Sama Nafi Diallo nee na livre baa ngi ñëw léegi, indi ma pompe mbóot, tous les mbóot. Dindi naa nag mbóot yu bëri yi. J'avais plein de mbóot ici, j'ai enlevé tous les mbóot, mais il reste quelques Quelques mbóot.
Na fekk muy rey.
Nafi Diallo dina ma yónnee, Nafi yónnee ma cag-cag bi ndax weekend bi dimanche ma profito pompe waale. Je pompe les mbóot, les cafards, les jinax, les matt, les kaña, les unku et les faux moutons. Bu ko defee nag Djiby Ndiaye ak Abou Diallo, c'est la team du lundi au samedi. Ñun trois bu sa lundi ñu ñëwaat nag ci investissement yi, waxtaanee mu sell mi, ndax mu sell mi ñun lay bëggee nag. Loolu la Yàlla dogal. Li mu bëgg a dégg ci digg réew bi ñu ñoo koy wax. Bëggee dégg leneen, ñi ngi taxaw. Di gërëm nag xale yi, Lamine le vice procureur.
Mais mu Dudu kooku mu ngi leen di nuyu.
Kan?
Sama jarbaat Doudou Ndiaye.
Doudou Ndiaye, mais Doudou yow Yow il faut ngeen ko fii mu kii.
Ali dina ko indi.
Am na ñuy laajte tamit numéro averti, xam naa.